Salaamaaleykum mbokk yi. Président Macky Sall ci Twitter la xam leen ne moom la deux li mu ci waxoon du ci deñ, da day dem. Madiambal Diagne daane président bind na ab leetar Conseil constitutionnel ngir ñu utal ko ko fi wutu. Sidiki Kaba daal ne bu président demee, ñaari solution yi am di lim, waaye Amadou Mame Diop, président Assemblée nationale, boo sàgganut moo nar a wuutu président Macky Sall. Te loolu bu amee, nee nañ processus bi, maanaam ñi nekkoon candidat dootuñ ko nekk, lépp la ñuy tàmbaliwaat à zéro. Candidat yooyu, FC 24 aar suñu élection, FC 25, F24, ñoo ñëpp dañoo dajaloo def genn kuréel gu tudd FIP ngir fabi lanu moom seen droit yi ñu nar a foqati. Journal bi jàngat daal ne président Macky Sall fayul naar bi xoromam de, dañ ko organiser ay élection ci yoon ba mu toog ci bopp réew mi. Waroon naaru sa def lii muy waaj a def. Waaye ñu ne waay Karim, waay Karim dee bëri doole moom, programme am nan ko wax déggewoon ci audio ba noonu lay doxee ba tey. Wallaay wallaay, musiba naaru laay. Al Jazeera ñoo def ab dossier jàngat daal ne kon force de l'ordre Sénégal yi, briquet bi ñu yoroon di taal Sénégal, kon Union européenne ñoo leen ko jox, UE. Waaw, document boobu mu ngi indi nar naa indi ay gàllankoor diplomatique. Moussa Baldé kontaan ci li université yi ubbiwaat boobu Cheikh Anta Diop ak ñoom seen ndokk yàlla. Marché Mbuur ba daa takk lu war a tolloog 100 millions ne fa pëng foofu. Mbuur lay des ndax dafa am jalu yamba bu ñu fa teg lu war a tolloog 3 tonnes yamba, taal ko ba mu jeex. Thiès seen l'hôpital ba la ñu sàccee ab liir bu tooy xepp. Tey la aljuma. Gris 2 moom 2 atu kaso lañ ko tëj ngir menace de mort ak yooya la ci gën a jàmm.